Mësuma gis mukk mel ni moom. Xam nga ni Maodo fi mu toll, ku muy daanu ci yow xaal am nga cër. Waaw, te li mu waxal Cheikh Qutbi ala al aqtaabi la wax. Waaw, qutbi ala al aqtaabi gayra mukadabin id hakada amba nabiyu fa saddiqi. Waaw, te bi mu koy wax aqtaab yépp a ngi koy déglu, te bu nekkul woon dëgg ñu fàdd ko, bañ a fàdd. Loolu mooy li ci ne. Moo tax silkul ambiya ak silkul awliya moo fi nekk. Silkul ambiya xatmiya bi yonent bi jël na ko, silkul awliya xatmiya bi Cheikh jël na ko. Yonent bi bi mu jëlee xatmul ci silkul ambiya xatmiya bi ba léegi benn yonent taxawul ci kanamam ni ko maa ko jël. Moo lay wan ni cëram la. Silkul awliya kenn taxawagul ci kanamu Cheikh ni ko maa ko jël. Ne am na fi ñoo am daraja ñoo xam ni bu loolu amul woon ba tey taxaw nañ ci kanamam wax ko ko. Waaw, parce que Maodo du mbii fan dëgg-dëgg. Kon nag bu dee dem ba di daanu xaal ci Cheikh noonu di wax qutbi ala al aqtaabi gayra mukadabin id hakada amba nabiyu fa saddiqi. Waaw, moom dafay daanu xaal ci Cheikh bu métti métti, ndax daf ko jaaxal, daf ko jaaxal. Sëñ Babacar Sy dem na ci lu ne mu wax ko Cheikh, wax ni mooy sultaanu salatin, wax ni mooy burhanul barahin. Moom it jaaxle rek ba mujj xamatul lu muy wax, mu di ko wéy ci wolofal. Wallaay ndeysaan, ndax jaaxle rek. Waaw waaw, naan boo Cheikhu Ahmadou Tijane mayam nga siiw na ci réew ma. Sëñ Babacar a ko way Cheikh xutbul wujudi fa cheikh, Yàllaa ko may mayu maam yi. Waaw, loo ci man ma ni yéen a ngi salit de. Sëriñ Alioune Gueye ni ma noon tey. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Ba tax na silkul ambiya wa silkul awliya yoo ñaaña rekk a fi nekk, leneen nekk fi, amul bu ñetteel. Kon nag yal na nu Yàlla taas ci seen barke, te Yàlla tëbbunu ci seen leer. Dafa am ñetti mbooloo yu seet si Cheikh. Xam nga ñetti mbooloo ñaata la? Juróom-ñeenti nit yu jóge ci ñetti quartier. Ndax nitu xaqiiqa yi ñetti nitay seen mbooloo. Bu ko defee ñetti mbooloo ñëw seet si Cheikh, mu ni ñaata la? Ñu ni ko juróom-ñeent lañu, ñu ngi jóge ci ñetti quartier. Mu ni nañu agsi. Ñu agsi ni ko dañu jàq lool, ñu bëgg ñëw ci yow ndax nu tëbbu ci leeru yonent bi ci sa kanam, ndax nun daal ñii ñun juróom-ñeenti ñii nun bopp ak li nu gis ci dëkk bi ni mu bone, nun nu des ala siraat al mustaqim. Cheikh ni leen al istiqaama, ñu ni ko ay naam. Mu ni fi hada al waqt, ñu ni ko ay naam. Mu ni xayru mumkin, xayru mumkin. Seetal loolu, te waxtu ne yaa ngi naan ihdina siraat al mustaqim. Cheikh ni mënatul nekk. Waaw, ndax diine ji déjà glissé na jëm ci folklore, histoire sainte glissé na jëm ci caricature. Kon li ngeen bëgg mënul nekk, nanu seet beneen formule. Loolu kañ moo ko sañ ci kaw suuf? Parce que daf ko gis, daf ko gis. Nun sunu diine yépp léegi diine folklore la, maa la ko wax. Te seetal ba ko Cheikh tawatee ni mu yàggi.
Kon nag xanaa rawatina léegi, rawatina léegi. Amoon naa sama maam bu jógee tuubeen la, ma nga jógee ci Siin ñëw Tiwaawan, tabarkalla, Yàlla xam na ko, maam Basi, wallaay ndeysaan, bu dee julli dafay fecci fecci koppar yi ci kileem bi mu def ci séram, di ko xool mbaa jëluñu ko, te mu ngi ci julli gi. Ma ne ko: "Maam, kuy julli doo seet sa xaalis?" Mu ne: "Ah, lu ma ci xam, damay bañ ñu jël ko." Waaye benn bés muy jooy rek, ma ne ko: "Waaw, looy jooy?" Mu ni: "Dañ ni bu ma dee ba ñu suul ma, duma reer." Ma ne ko: "Looy doyeti reer?" Ma ne ko: "Ku dee ba ñu suul la kay doo soxla reer." Mu di ko jooy, wallaay ndeysaan. Ma ni lii de séeréer rek ko sañ. Tabarkalla, tabarkalla. Ah, mu mel ni kon Cheikh, révolution bi mu def ci àdduna, gis nga ñii di jur doom di sànni doom ji, ni mu ko daan mette, parce que ne dañu dof, parce que doom bi ak njaaloo bi bokkuñu dara. Doom bi, loxo bu tedd bee ko defar. Mës ngeen gis ba nit ku ko mën a defar ku dul Yàlla? Mais ça n'a rien à voir avec le péché. Mais xamuñu ko, parce que rek sa benn bàjjen lay wax: "Woy yaay, man fu ma jëm bii gàcce nangam nangam." Nga dem rek fekk ku Yàlla defar ba mu jekk, nga dem sànni ko ci àll ba. Wallaay, xaj yi di ko lekk. Ah, ci koo xam ni yaa ngi yëg ci sa biir loxo yoo xam ni mooy loxo ku tedd ki di netaal ki war a juddu. Mu juddu ba noppi, benn bàjjen bu tëxët rek yenn loxoom naan la: "Rus naa, rus naa." Nga jël ko rek sànni ji ko, wundu ya di ko xëccoo. Ah, moo tax mu taxaw ca tem li mu ci def, kenn mën la ko nettali. Ni leen bokkul ak bakkaar bi. Bakkaar bi nag bokkul ak loolu. Bakkaar bi, bu la ko Yàlla baalee, baal na la ko. Waaye kii moom jaamu Yàlla la, nga àttan koo jël ak la ca Yàlla daj 9 weer, nga jël ko rek dem sànni ju ko ca àll ba. Loolu kenn du ko def. La mu ca daj dafa mujj rekk chargé ca mission Arabi yum nu saayix. Moom itam la mu ca daj kenn mën la ko nettali. Wallaay ndeysaan, góor gu baax gu amul moroom. Moom la ñu tuddee Sidi El Arbi bii ci rajo bi. Sidi El Arbi, Arabi yum nu saayix lañ ko tuddee. Arabi yum nu saayix dafa dem a dem ba lu mu la ñaanal rek Yàlla nangu ko. Mujj na Cheikh dootul ñaanal kenn. Boo ñëwee rek mu ne demal ci Arabi yum nu saayix mu ñaanal la. Tabarkalla, tabarkalla. Moom la ñu tudde Sidi El Arbi bii ci rajo bi. Arabi yum nu saayix lañ ko tuddee ndax baayam benn nit rek la. Waaw, Aman Njaay Sàmb Ndukumaan ko jur, moo tax maa ko jur dëgg-dëgg. Baayam bi muy laata gaañu la gàddu la mu jële ca Arabi yum nu saayix yépp indil ma ko, ni ma mu ngoog ci sa loxo, bu ko Sidi soxlaa nga initier ko. Waaw, boole ko xasida bu rafet bu mu def ci man. Ma jàng xasida bi, mu ne ma: "Mbaa kontaan nga ci?" Mu ni ko: "Mukk, kontaanuma ci dara." Mu ni ma: "Lu tax?" Ma ni ko: "Danga ci tàggoo." Mu ni ko: "Xasida bi danga ci tàggoo, moo tax kontaanuma ci." Waaye dafa dem rek gaañu, dafa dem rek gaañu. Maa xam mag ñu baax, wallaay ndeysaan, mag ñu baax ñoo xam ne kenn ku ci ne bi ngay laata génn àdduna def nga xasida tàggoo jox ma. Waaw, muy Sëriñ Muniiru, muy Aman Njaay Sàmb, tabarkalla bil barke, surtout Xaaji Maxtaar Baabu. Ñoom ñëpp seen xasida yu bees yi xasida tàggoo la. Maa ko xam, moo tax bu ci ne bu ma ko jàngee damay triste, Yàlla xam na ko. Mais Aman Njaay Sàmb ni mu yéemee dafa ëpp. Waaw, bu may dem tournée rek, lu mu xiibon xiibon ni ma nan dem, daan nanu topp àll bi, du nu am lu nu lekk, du nu am lu nu naan, topp àll bi rek, topp àll bi rek. May tooñ Sëriñ Muniiru, bu ñëwee rek mu tëdd, ma ne ko: "Yow mii daal Da nga ragal coono. Mu ne ma yal na nga ca àgg ak jàmm. Walaay ndeysaan, ni ma yal na nga ca àgg ak jàmm. Waaye bi ma ci agsee xam naa ne ndeke moo ma tane fuuf. Yàlla xam na ko. Damay saalit rek di saalitaat. Sëñ Babacar neen soo amee sa màggat bu ko ne na nga fanaane, nee ko rek tey lu lay metti. Waaw kay. Nee na soo amee sa màggat, nee na bu ko ne na nga fanaane, nee ko rek tey lu lay metti, ndax bis bu nekk ak lu koy metti. Wallaay ndeysaan, Yàlla xam na ko. Loolu kenn mësu ko gis. Wante yooyu lu ko gën a am solo amul. Nit ñoo xam ni dem nañ ci seen tarbiya kilifa ba seen dem barsax sax dañ koy yëg. Waaw, di tàggoo, di tàggoo, di tàggoo. Ndeysaan, Alaaji Njaase ba ma ci mujjee yónnee Omar Samb, ma ne ko demal seetal ma ko, ndeke booba ñaari fan rek ko desi ci àdduna. Ma ñëw ni ko góor gi ne mi ngi laa seet, na nga def nag, yow itam góor góorlul nga génn nag. Mu ni ko soo demee ni ko bu ma jéppiwul rek na ma bàyyi ma dem. Ca gannaaw ëllëg sa la gaañu. Seetal loolu. Mbay donde, mbay donde lettre am ba ca Abdou Koña. Wallaay ndeysaan, yooyu laata gaañu bind na ma lettre juróom benni page, jox ko Alaaji Abdou Koña, président Daïratul Kiram, mu indil ma ko. Ma jàng ko ree ba tëdd ci suuf, ma ni ko nekk ko ma ngay salit. Lettre ba ma ngi ca bind ila warisil ambiya. Moom ma ni ko li caalit la di. Ma nga bind ca lettre ba ila warisil ambiyaai wal awliyaai wal mursalin. Ma ni ko ah ndeysaan, ñaari fan la ca teg gaañu. Wallaay ndeysaan, ñaari fan la ca teg gaañu. May donde benn, Yàlla xam na ko. Amu ci kenn ci ñoom ku ñemee dem ci sama turandoo te tàgguwuloom. Kenn ci ñoom. Maa la ko wax. Loolu moo am. Ndeysaan, Alaaji Baara Njaay nag moom moo ca gën a doy waar, ndeysaan. Waaye booba tànk yi sax dox bu baax mënatu ko. Mu ne ma dama bañ rek sunu daara ji ngeen def ko daaray ambiance, def leen ko daara tarbiya moo gën. Wallaay ndeysaan, dama bañ rek sunu daara ji ngeen def ko daara ambiance, def leen ko daara tarbiya moo gën. Ma ne ko ok, naa ko jottali ñi ma ko war a jottali. Alaaji Baara Njaay ma ko wax. Wallaay ndeysaan, moom itam dafa dem rek gaañu. Yàlla xam na ko. Ñoom dañuy tàggoo dëgg-dëgg. Haj Maxtaar Caam noonu, moom itam bi ñu tàggoo ñaari fan rek, waaw, mënatul dara. Ma gunge ko ba ci bunt bi, mu ni ma, mu gestu ma ni ma nit ñi teeyuñu de. Ma ne ko xam naa ko. Mu répété ko ni ma teeyuñu de. Ma ne ko xam naa ko. Mu ni ma teeyuñu de. Ma ne ko xam naa ko. Mu ni ma kon nag bu leen wax sa xol ndax teeyuñu. Waaw, loolu la ñu tàggoo mu dem rek. Wallaay ndeysaan, loolu kenn mësu ko gis. Alaaji Ousmane Kan bu Kawlax moo ma wax ci kanamu Ousmane Cissé ni ma dootuma la contre mukk, ku ñëwati fen ma it danaa denc fen ma, fen wa rek, waaye xam naa ni ci dëgg nga nekk. Alaaji Ousmane Kan ma ko wax ci kanamu Ousmane Cissé ni ma maa ngi wolu sax Amat Coor, ndax dafa am ku ma ko bëgg yónni ci moom, ndax kooka daf ma daan trompé ci yow rek. Yàlla xam na ko. Ma ni ko kon nag tooñ na. Ma ni ko kon nag tooñ na. Tabarkalla, tabarkalla. Ah, yooyu rekk a fi nekk, yooyu rekk a fi nekk. Xam naa moom ku màgget màgget nga, waaye ko Yàlla may nga dundati si lëf rekk mu baax de, baax na de moom daal. Xanaa nu di ko ñaan rek, tabarkalla, ñu di ko ñaan rek dund si lëf ba ca kanam, wéttali sama kilifa yii, Pape Malick ak tabarkalla ak Bokkam yu baax yi mu bokkal lépp, ndax Sëriñ Moustapha dafa ñëw ni ma Pape Malick kat dafa bëgg ci koor gi laylatul qadar nga ñëw fa. Mu ni ma wax na kook man, ma ni ko wax xanaa ma seet ko, waaye booba fekk na it ma ragal rek ni koor dafay xaw a metti aslëf, Yàlla xam na ko, waaye faf nag mënul nekk. Bi koor gi passé ma ne ah nan ko def benn yoon, ñu daal di bëgg a waaj, ñu ne ah sa maam bii de Seydou Nourou dañu koy defal dara. Ma ne ah kon nag sañu ñu def dara te muy def dara, ñu bàyyi. Ma ne kon nañu jàpp bële, ñu jàpp bële, ñu ñëw ni ma sa waa kër yële ci Sokone waa kër Alaaji Amadu Dem dañuy def dara de. Ma ne ah kon nag bu nu defandoog ñoom sañunu ko, nan bàyyi ba beneen yoon. Jékki ñu ne kon nanu jàpp semaine ba ca des, semaine boobu ñu jàpp ko, ñu ne ah ziar général bi dafa ñëw de. Ma ne kon nag nanu bàyyi, sañu nu ko defandoo. Wallaay ndeysaan, noonu rek, noonu rek la di, parce que nit ki dafa war a xàmme, waaye ku xàmmewul nag moom daanaka rek c'est pas la peine. Noonu rek la. Ma ni kon teenu ko fa bàyyi ba gàmmu ga rek. Wallaay ndeysaan, ma ni nan ko fa bàyyi ba gàmmu ga rek. Am ku ma ni fekk na noonu la, noonu la sax, tabarkalla tabarkalla, Yàlla daal loolu la dogal foofu ba gàmmu gi ñëw, kenn amu ci pexe. Ñu indil ma nag, ñu indil ma cassette, xam nga cassette yi am na ñu ciy way, waaw. Ñu indi ñetti woykat, ñetti woykat. Ma déglu boobu, ma dégluwaat ba ca des, ma dégluwaat. Ma ne kii de woykatu mystique lay mujj nekk, ki ma jëkk a déglu. Ñu ni ma kooku diw la tudd. Ku ñaareel ki ma déglu ko, ma ni leen kii de moom idéaliste la. Bien sûr, on lui reproche son alliance avec Ablaye Wade. Man leen mais ça n'a rien à voir avec le fond de ce qu'il dit, parce qu'il chante, il chante la vérité de sa vérité, et ça c'est magnifique. Waaw, man ñu ni ku ñetteel ki ma déglu ko ba àggal, man leen kii moom c'est un crieur public, c'est pas un chanteur. C'est pas un chanteur, parce que ñaare leen di xëccoo léegi, le griotisme et le professionnalisme. Xam nga boo demee aux États-Unis léegi chanteurs yi affaire professionnalisme waxatuñ ci dara, ndax crise bi dafa matale léegi, ñëpp a yuuxu yuuxu rek yuuxu. Waaw, kooku loolu rek la, tabarkalla tabarkalla. Mu mel ni kon nag crise moom bu matalee rek caalit dafay bare. Yal na nu Yàlla musal, yal na nu Yàlla musal. Bu ko defee bi ci des nag moo di wal baladu tayyib yaxruju nabatuhu bi idni rabbi walladi xabus la yaxruju illa nakida. Réew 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 dañ koy sang, réew réew dañ koy sang, réew dañ koy sang. Kañ laa ko dale wax? Ah, wax naa leen ko ba tey. Réew dañ koy sang, benn ñu sang ko deret walla ñu sang ko xol bu sell, amul ñetteel. Réew dañu koy sang, fanweeri at ngi ma di ko wax, benn ñu sang ko deret walla ñu sang ko xol bu sell, xol bu sell, xol bu sell. Waaw, ndax Bilaal ibnu Rabaax dafa am ñu jaaxle ni mu attaché ci yonent bi. Yonent bi dem rekk mu tox dem Sham. Ñu ni nag ñu delloo ko ci atifiya, wax ni yi mu daan bokk ak yonent bi Yi mu daan bokk ak yonent bi, bëtam moo mënatul tegu ca barab ya. Ma laaj ko sëñ Babacar Sy ni ko dañu wax ni dafa dellu ci atifiya, mu ni ma mukk. Mu ni ma kàttanu ruuxam
Ëpp na loolu.
Moom yéene na dundam yépp servir ci yonent bi, waaye la Sidna Omar wax ni bu yonent bi demee rek crise bi dana judd te dana lekk ñépp, moo ko tax a génn. Nee na ndax mën na servir yonent bi, waaye mënu fa toog rek di àtte ay conflit yu dul jeex. Waaw, di àtte conflit yu dul jeex, xol yu bon, xol yuy fiirante, xol yuy añaanante, te kenn ku ci nekk Yàlla bind na la mu lay jox ci sa jë. Loolu la mënul, mu ne na faf taxu benn yoon rek. Mu ne ma lool rek la, te loolu jàddu na ci Bilal, ndax gëmam ci yonent bi mën na ko may lu nekk. Waaw, keroog bi Abu Sufyaan di tuub si ci yonent bi ndax jaaxle, Abu Sufyaan moom jaaxle ko tax a tuub si, waaye gëm taxul, ndax moo doon gouverneur u Makka, ñépp ragal ko. Waaw, rekk muy gàntal wàllu yonent bi, di ko gàntal rek ba ñépp romb ko fi wuy ji yonent bi. Mu jaaxle nag, ah, gisatul mag mu mu waxal, mu daldi fabu ni dama ngay dem joxi sama bopp yonent bi. Naka la ñëw Madina, mag mu ko seen daw wuti foo dugg, ni kii kay du dem ci yonent bi mukk. Bilal gis ko rek daldi dem jël ko, jàpp ci loxoom ba ci kanamu yonent bi, sukk mu sukk ak ku xam Abu Sufyaan. Waaw, mu sukk mu sukk ci ku xam Abu Sufyaan, daldi jàpp mbaggu Bilal ni ko yaa mel nii léegi. Ah, mu ni ko juum nga ci sa waxin, del wax ni Yàllaa la melal nii léegi. Waaw, ni ko ndax tawxiid la. Waaw, xam nga loolu ci ko xam Abu Sufyaan ak passeem ak éloquence am ak pouvoir am ak méchanceté am, bu demee ba Bilal di ko gàgganti, ah, loolu kéemaan la, loolu kéemaan la. Pour wax la ni rek yonent bi ku nekk ak moom atu Yàlla te soppeekuwuloo danga al ko, Yàlla xam na ko. Su ko defee ndeysaan, xam nga dafa daan nodd, ñiy nodd léegi dañ koy roy. Am na nodd yu neex yu ñuy def nga xam ni boroom dafay nodd ba nga defee ni dafay nelaw sax. Yàlla xam na ko. Ñu ni dañuy roy Bilal, te Bilal noddam demewul noonu, nitu yitte la woon. Bu dee nodd ma nga ca loxo ya, waaw, allahu akbar, di woon nit ñi, allahu akbar, allahu akbar. Ñii ñoom di nodd ba nelaw ni Bilal loolu la daan def. Leen Bilal kay deful loolu, talu ko sax, wallaay ndeysaan. Bu dee nodd ma nga woote rek ndax yitte ji. Ah, tabarkalla tabarkalla. Mu mel na kon xol yi di ko surveiller baax na. Waaw, xol yi di ko surveiller baax na, xol yi di ko surveiller baax na. Te itam rek loolu Blaise Diagne waxoon lu am solo la. Sama xarit yi defe nañ ni lii nguur la, dañu koy noose benn yoon. Sama noon yi jàpp nañ ni sosal ma moo may daaneel. Tubaab yi nekk ci diggante bi di leen exploiter, te dama am jabaru tubaab, am complexe am, ñeent yi moo nekk ci sama kaw ba bëggatuma soo dund. Ma ni ko yaayee sonn nga de, ma ni ko sonn nga ba mu ëpp.
Tabarkalla, tabarkalla. Ah, te nit it danga koy jox lu mu àttan. Nit boo ko joxee lu mu àttanul rekk mu feeñ ci moom. Yàlla xam na ko. Moo tax rekk di tànn njiit baax na de. Waaw. Bala ngaa jox nit ay responsabilité, nga xam ni mën na ko lijjanti. Bu ko mënul lijjanti rekk, dafa daldi indi yàqu-yàqu. Loolu moom ku nekk xam na ko. Ndeysaan, benn góor dafa daan def commerce drogue, drogue boobu weex, na mu tuddati, bi mel ni suukar. Ah, woo, te mel ni suukar. Mu ngoog. Moom la daan jaay. Doom bi nag muus di ko ci dimbale. Mu di ci amas lëf ba jarbaat bi ci kër gi ma mer. Dem wax yaay ji ni ko: "Sama nijaay daal boolewuma ci dara. Doomam rekk lay yónni." Ba yaay ji dem xuloo góor gi, góor gi ni ko: "Waa, baax na, kon nag moom itam ma boole ko ci rek." Daal di koy woo ba mu ñëw nag, mu tëj ko ci néeg bi ni ko: "Gis nga lii di niroog suukar?" Mu ni ko: "Am." Mu ni ko: "Daf may faj. Sama garab la. Sa cousin bii moo ma koy toppatool toujours, xam na fu muy jaar, ndax bu ñu ko nangoo ci man rek dootuma am lu ma fajoo." Ndeysaan, mujj rekk mu daldi am jom. Mu jox ko li mu koy jox, wax ko fu muy jaar ak fu mu koy nëbb bu demee. Yàlla te mu dem. Ba mu demee ba ci ëllëg sa ca ngoon, mu woo nijaay ji. Mu ni ko: "Àgg nga ak jàmm?" Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Li ma la waxoon yëpp def nga ko?" Mu ni ko: "Def naa lu gën a baax loolu sax." Mu ni ko: "Loo def?" Mu ni ko: "Dénkal naa la ko douanier yi." Faf góor ga daanu xëm. Ko dénkal naa la ko douanier yi, mu faf daanu xëm. Moo tax buñ la joxee loo mënul, àdduna bu tukki lay doon. Yàlla xam na ko. Mu mel ni kon itam rek liggéey yëpp noonu la mel. Tabarkalla, tabarkalla, liggéey yëpp, liggéey yëpp noonu la mel. Te itam buñ ci boolee xel rek ak wattandiku dafay baax. Waaye buñ ci boolewul xel, boole wuñ ci wattandiku, musiba lay doon. Nit li mu mën, mën na ko, waaye li mu mënul, mënu ko. Ça, il faut le dire. Te wolof dafa wax ni fas bu ko jox sa xarit, jox ko xaritam. Waaw, fas daal boo ko joxee xaritam rek mu kontaan, waaye boo ko joxee sa xarit te mënu ci dara, kooku baaxul. Loolu moo nekk ci àdduna bi. Nu di ci bàyyi xel ci daara yeeg, di ci bàyyi xel ci administration beeg, di ci bàyyi xel ci lépp. Lu ñuy def rek ñu bàyyi ci xel te nu yërëmante. Saa suñu demee ba jamono naqadi, dañuy fexe ba seet li ko naqadil, ñu jéem ko dindi. Ñu jéem a àndandoo rek dindi ko, dindi rek metit yeeg yépp, tëral na mu gën a rafete, ñu defe noonu, ndax moo gën de, moo gën nag. Ndax dama toog ak Abdou Diouf, Yàlla xam na ni booba xam naa ni dafay dem, maa ko xam. Ndax toog nañu lu mat 3 waxtu, waxul ba léegi affaire élection yi mukk. Mi ñuy waxtaan famille rek, famille. Après ñu waxtaan affaire culture, affaire culture surtout, waxtaane affaire les trois religions révélées. Mu di ma wax goro bu mu am ci États-Unis, ni ma dama bëgg su ñëwee nga gis ko, nga recevoiral ma ko ni nga ma recevoir la woon sama ganu Pakistan ba. Mu ni ma ku baax la, te itam ku bëgg xam-xam la, te it ku attaché ci affaire diine la. Ma ni ko baax na, yooyu daal la ñu waxtaane. Waaye raxu ca leneen nag, waxul ba tey affaire élection yi, ma xam ni dafay dem, maa xam ni dafay dem, te waxu ko waa parti bi kat, waaye man xam naa ni dafay dem. Te xam nga kooku itam beneen affaire la. Wallaay ndeysaan, ni ma wóoree ni dafay dem, dafa ëpp sax.
Waaye waxuma ko, waxuma ko it Tanoor. Waaye Tanoor it xamoon na ni Abdou dafay dem te waxuma ko moom itam. Seetal loolu. Moo tax seen affaire yi kenn xamul lan la. Yàlla xam na ko. Ñu di ci waxtaan nag ba ñu agsi ci affaire Alaaji Maajoor Siise. Mu ni ma maa ngi la koy dénk bu baax ndax ku la sopp la. Waaw. Mu ni ma maa ngi la koy dénk bu baax ndax ku la sopp la. Mu ni ma ma wax la ko, wax na ma ci yow loo xam ni daf ma bett. Billaahi wal kitaab moo ma ko wax. Ni ma loolu fooguma ko woon mukk. Waaw. Ni ma nanga ko jàpp ak sa ñaari loxo te nga di ko ñaanal Yàlla. Wallahi moo ma ko wax. Moo tax ba léegi Maajoor dama koy ñaanal. Yàlla xam na ko. Waaw, mu teg ci ni ma ndax mook Amadou Karim Gaye ñoo bokk tariqa? Ma ne ko waaw, waaw. Ma ne ko ñoo bokk tariqa, tabarkalla, tabarkalla. Yooyu yëpp muy ay détails yu muy laaj noonu te boolewoo ci élection. Seetal loolu. Kon nag yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla taxawunu. Mu mel ni cofeel beneen affaire la. Sëñ Babacar Sy ni ko nit ñi di soppe doo xam lan la, ndax cofeelu xol lay doon. Tabarkalla. Bërki démb xale bi dafa yëkkati benn enveloppe jox ma, ni ma dafa am ku la ko jox. Mu ubbi ko fekk ci 20 dërëm. Ma ni ko ki la ko jox nu mu tudd? Mu ne nanguwul a joxe turam, ndax mi ngi war a am 5 at, 6. Mu ne joxal ma ko maam Cheikh rek, jeex na. Waaw, ma laaj laaj turam mu bañ. Pour wax la ni ñoo ñëpp ay taalibeem lañ. Yàlla xam na ko. Ci biir koor gi dama gént gis ko ca Ndar, ci wetu pont Moustapha Malick Gaye. Mu ngi topp xale yu ndaw yi di jël loxoom di raay ci seen bopp. Ma xam ni looloo yéeneem ci réew mi. Waaw, Yàlla xam na ko. Moo tax tabarkàlla nuy ñaan ci barkeem rek, Yàlla di nu taxaw, di ñaan ci barke itam jafe-jafe yépp Yàlla taxawunu ci, ndax Yàlla moom ku mu taxawu rek sa yépp dafay baax. Tabarkàlla ñi participer ñépp ci gàmmu gi, yal na Yàlla defal leen yiw wu dul jeex mukk. Ñi ci sonn, yal na Yàlla defal leen wéru yaram ak wéru bakkan ak wéru ruux. Yal na Yàlla defal leen ko, te yal na Yàlla leeral seen bët te leeral seen xol, te Yàlla dimbale nu itam. Léegi kenn wérul. Waaw, moom da ngay rus a tawat sax, kenn wérul koo gis rek, ndax moom la mage daal doy na waar. Dama ci wax kenn mu ni ma man daal lii bu ma ko yëgoon du ma ñaan gudd fan. Ma ne ko ok, foog nga ñaan gudd fan boole ci nag. Wallaay ndeysaan. Waaye Alaaji Abdoul Aziz dafa ñëw ànd ak Abdou Aziz mii, ni ko dama soxla Cheikh te duma ko woo mu ñëw ci man, damay dem ca moom, ndax moom nag ñaare këram dafay wéet, moo tax rek wax fa soxla farata la. Mu ñëw nu waxtaan bay génn nag, ma di ko gunge, mu wàññee ko téye sama loxo ni ma yal na Yàlla guddal sa fan. Wallaay, ni ma yal na Yàlla guddal sa fan. Ñu ngi taxaw de ci guddi booba, minuit passé na. Mu ni ma yal na Yàlla guddal sa fan. Abdou Aziz a ngi taxaw, Xalifa Loo ngi taxaw. Mu ni ma yal na Yàlla guddal sa fan. Ma ni ko amiin. Mu dellu waxaat ko, ma ni ko amiin. Mu dellu waxaat ko, ma ni ko amiin. Mu ne ma maa ngi koy yaakaar ci moom nag, ndax wa amma ma yanfa'u naasa fa yamkutu fil ard. Waaw. Ah, ma xam ni koo xam ni yaa ko dalal basin mi mara, boo jékkee ba di ko ñaanal loolu, sant Yàlla rek a ci war, tabarkalla. Mu mel ni kon nag ñun itam loolu lañ leen di ñaanal. Tabarkalla, tabarkalla, yal na Yàlla taxawunu ci zaahir ak ci baatin, ci daraja yonent bi, daraja borom guddi gi. Moom kenn mënu ko fay, tabarkalla, ndax la Hind waxoon Abu Sufyaan bi yonent bi ubbee Makka te mu ñëw dóor jëkkër ji, Ni ko góor yu ñàkk fayda, fexe ngeen bu Muhammad nangu dëkk bi. Li ngeen di ñàkk fayda, daldi koy dóor, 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 dóor jëkkër ji. Jëkkër ji téye loxoom, ni ko xam nga lu xew? Mu ni ko, mu ni ko du nangu Makka rekk, bi xaawul ard yépp dana ko nangu ci. Waaw, sharq ak ngarb, dangay font. Ndaw si nag soog a jooy jooy yu metti te mësula jooy ci dundam, ndax liñ ko wax xam na ni dëgg la, yonent bi dina nangu ji bi xaawul ard. Looloo ko metti, ba tax na loolu la ko Yàlla defal. Muy metti, di metti, di metti, di metti, bu mu xam ni li mu bëggoon ci moom ci muñ ak dëgër ak gëm ak pas-pas nekk na ci moom, mu soog a commencé nag di ko woyofal tuuti tuuti. Waaw, ba noppi nag wax ko ko, ni ko maa ngi commencé di woyofal. Léegi nga gis nit ñi di ñëw, léegi nga gis nit ñi di ñëw, waaye bu ñu ñëwee fa sabbih, fa sabbih bi hamdi rabbika de. Waaw, ndax maa ko def, kenn def ko. Wastaghfirhu de, te nanga ko jéggalu, ndax yëg naa yi nga daan nëbb ci sa xol, naan tàyyi naag nangam nangam. Wastaghfirhu, waaw, wastaghfirhu innahu kaana tawwaaban. Moom kuy nangu tuubu ku mel ni yow la. Seetal loolu, ma nga ca ida jaa nasrullah. Waaw, ndeysaan, dalal naa jàng ku am fu 50 at te masul dal, ma di ko jàngal ba ci wastaghfirhu, mu të ko tijj. Wallaay ndeysaan, bu ma ko ne waxal wastaghfirhu, mu ne wastafirhu. Nu nekk ci rek ba ma ne ko waaw, boobu moom jël ko te nu demaat rek. Tabarkalla, tabarkalla, wallaay ndeysaan, ma ni ko yéen ji rek am solo, Yàlla xam na ko. Ba tax na lool rek moo ci nekk. Ah, xam naa ku nekk du ñàkk lu ñu la reproché, waaye sëñ Babacar Sy la mu waxoon ni na ñépp fekke si jubóo bi, lu am solo la. Waaw, ndax rekk xam fu wëllëre toll, ndax itam xam mbokk moo bokkalul sant na mu toll, ak itam xam mbokk moo bokkal sant na mu toll. Donc ku boole wëllëre ak mbokk moo bokkalul sant ak mbokk moo bokkal sant, woowu yiw xajul ci àdduna. Yal na nu ko Yàlla defal, te ñu fóot, te ñu sang réew mi nag, ñu sang ko. Waaw, dañ ko sang de. 30 at a ngi ma di ko wax, ñu di ko bañ. Dañ ko sang, dañu sang réew mi. Réew boo ko sangee ak xol bu set, dal di noppalu. Boo ko sangul ak xol bu set, deret tuuru. Waaw, maa la ko wax. Boo ko sangee ak xol bu set, mu set wecc. Waaye boo ko sangul ak xol bu set, deret tuuru. Waaw, mag mu baax laa ko wax fële ca ardul Quds. Ma ni ko waaw, lu tax yonent bi ñaan yi mu def yépp ci ardul Quds te li fi dee ci ay nit masul dee fenn? Mu ni ma ci nun la. Mu ni ma ci nun la nag, ma sàcc wax la ko, waaye ci nun la. Waaw, mu ni ma ci nun la. Xol yi la ñu sotti ci réew mi mu takk. Ah, ni ma ci nun la, xol yi lañu sotti ci réew mi mu takk. Ah, te la Sëriñ Babacar waxoon ni jubóo bi nañ ci boole ñépp, bu kenn des, te nañ ko def ñépp fekk ko. Ah, nañ ko def ñépp fekk ko. Te dégg nga na Haj Mansour waxe rekk, yépp baax, yépp. Ndax la mu ni kii moo ma yar, maa ko xam. Buñ ko bàyyee ba mu génne li ci xolam yépp rekk, bu ñaanee yépp dana dox. Tabarkalla, kilifa piir la, Yàlla ko defal, maa ko xam. Ba tax na kon nag ba tey réew mi ñu bàyyi xel ci loolu, ndax itam jubóo ruq baaxul mukk.
Ci lu ñëpp moom, ci lu ñëpp moom, jubóo ruq baaxu ci mukk. Ba tax na rek wal baladu tayyib yaxruju nabatuhu bi idni rabbi walladi xabuth laa yaxruju illa nakida. Yàlla wax na ko.